Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Yal na Yàlla dolli tawfeex bu baax ci barke Alxuraan karim. Ñu dellu si waat ci wàllu sarax ak tabia gi ci aju ak ñi nga xam ne war nañu mën a ànd ci wàllu sëy te mu tege ci xam-xam, wala sax yeneen yi nga xam ne moo ci aju ci wàllu cat wala yeneen xeet yu demee noonu. Incha Allah démb xëy na ñëwuñu ci waxtaan yi, ñàkkul ak bërki démb dafa fekk ñu jóge woon àll ba waroon a dem voyage Dakar pour une semaine. Donc loolu moo taxoon xam naa ni ñuy waxee ak yéen ñu ngi Dakar fii ba vendredi bu ànd ak dogal Yàlla nag te dara soppeeku wut, incha Allah, incha Allahu taala. Bu ko defee balaa may ñëw ci tabian yi, damay njëkk a évacuer rek benn question boo xam ne am na ku ma ko laaj, te moom li muy laaj dafa wax ne ndax su góor nekkee ndox, jigéen nekk safara, kan moo ci mën a am jafe-jafe, mooy kan moo ciy gën a loru ci ñaar yooyu. Je pense que loolu moo nekk question bi, loolu moo nekk question bi. Xam nga lu bari lu ma leen di wax ci wàllu sëy, boo leen xoolee lu bari du ma ci nangu avancer publiquement, parce que li tax mooy mën nga wax dara fekk am na ñaar ñu doon sëy, noonu la seen mbir demee, nga indi ñu déglu vidéo bi, nga indi problème ci seen diggante wala yu demee noonu. Mais d'abord li ngeen war a njëkk a xam, surtout ki posé question bi, maintes fois répété naa ko, mooy wàllu sëy nekkut ne dañuy seet rek ndax kii ak kii seen tabian ànd na. C'est-à-dire xam nga tabian yi dafa am lu ñu tuddee asdixa, mooy yoo xam ne ay xarit lañ, am yu ñuy tuddee aada yoo xam ne ay noon lañ. Mooy comme buñ nee li nga xam ne ay xarit lañ, mooy nit ku nekk safara, ki nekk ngelaw, loolu ay xarit lañ. Ki nekk ndox, ki nekk suuf, loolu ay xarit lañ ci wàllu sëy. Mais nag li ñu teg pour xam ndax ñi war nañu ànd wala ci wàllu sëy wala déet, du rek ndax kii ndox la, kii suuf la, wala ndax kii safara la, kii ngelaw, déedéet, loolu rek doyut. Moo tax xëy na ñiy posé waat même question bi dafa mel ni delluwuñ bu baax ci ma waxtaan ci loolu. Sëy pour ñu xool ko lu ci bari, nee naa leen nit ki dafay sukkandiku lu bari ci li ñoo tuddee, nu ñu koy wax sax, li arab di tuddee alburuj, te yéen ngeen koy tuddee ci France horoscope yi. Loolu daf ciy jouer horoscope yi, étoile yi nga xam ne man dama koy wax te ñenn ñi di ko tudde planète, mooy set yi, fan la positionné wu, loolu daf ciy jouer. En même temps tënk bi mag ñi defoon ci nu ñu koy wax sax jadwatun, ci ma bañ a wax yeneen chiffres yi, loolu daf ciy jouer. Gis nga ne ñett yi yëpp dara jotewu ci ak tabian. Donc kon nit ñi nekkul ne su tabian yi àndul rek waruñ sëy, demewut noonu. Donc lu ci bari nit ñi dinañ boole seen tur, seen tur yaay, yokk ci benn chiffre boo xam ne mën na dëppook benn tur Yàlla. Léegi nag di ko calculer, di ko calculer, moo leen di yóbbu ci horoscope yooyu ma doon wax, te mooy burju ci arab, moo leen di yóbbu tamit ci sept étoiles yooyu te ngeen koy wax planète, te mooy ñoom Jupiter rek yooyu nga xam ne moom moo ci ñoom ñoo ci aju. Donc kon léegi pour nag préciser la ci réponse bi, mooy mën na wax ne du am, bu doon am lor, jigéen bi moo ciy gën a loru par rapport ak ni mu positionné woo. Mais lor bi du weesu boo xoolee situation bu mel nii, li ci ëpp rek li ci xaw a doon danger tuuti mooy femme bi, ku góor ki du faral di ko jox lu bari, maanaam jox ko xaalis ni mu ko war a joxe xaalis bi, loolu lu du bariwul lu muy am. Da ngay gis souvent góor ak jigéen di sëy, ñu wax ne góor bi de sàmba alaar la, mooy du jox jabaram, mais ci àll ba bu fa demee moo fay faj bu mu gàcce yi. Loolu ni ñu wuutee ci wàllu chiffre mooy indi difficulté boobu. Mooy koo xam ne ñëpp xam nañ ne dafa tabe, mais soxnaam mënta lekk juróomi dërëmam. Ñu bari mën nañ jàpp ne loolu dof la, waaye déedéet, fekk ne loolu chiffre moom mooy déterminer loolu. Moo tax conseil bu ma lay jox yow posé question boobu, nit balaa muy sëy ak nit du yem rek ci wàllu tabian, mais day dem xool chiffre yi en 100%.
Loolu mooy réponse bi nga xam ne mën naa la ci jox, mën naa la ko ci jox. Léegi nag fii moom bu fekkoon lor dafay am, kon effectivement ku jigéen ki moom mooy gën a loru, ndax ku góor ki du ko jox dara rek ci lim ko war a jox. Loolu rek moom laa la ci, loolu laa la ci mën a wax incha allah bu ànd ak dogal Yàlla. Mayam foofu. Donc boo bëggee sëy ak kenn, booye boo rek nga dem ñu xoolal la ko ci wàllu horoscope yi, ci wàllu étoile yi, te mooy planète yi, ak tamit ci wàllu chiffre yooyu mu tudd. Donc ba mu nekk chiffre yoo xam ne chiffre yi gën la, ngeen doogay ànd. Bu boobaa même su tabian yi àndul tamit, di ngeen ci mën a am sens bu baax a baax. Yaakaar naa loolu dina doy foofu. Xaw ma ndax réponse bi leer na ci woon déet. Mel na ni fi affaire yi ni ñuy enregistré dina mel ni luy aw, parce que dañu nekk foo xam ne dafa fermé wu ba jéggi dayoo. Bëgguma tudd place bi pour mu mel ni dafay xaw a doon publicité wala ndamu. Dafa fermé wu loolu moom moo tax forcément affaire yi dina aw ci ni nga xam ne moom la ñuy enregistré. Léegi dañuy ñëw ci tabian ki nga xam ne moo nekk Maymuna. Je pense que benn bi rek dina doy. Maymuna tabia bi muy amee dafay nekk turaab yi, c'est-à-dire suuf. Étoile bi nag nekk Utaari bi nekk quatrième position. Bu ko defee moom étoile bi njëlbeen gi dafa lëndëm, moo tax lu muy débuté lu bari dafay tar ci moom ba jéggi dayo. Waaye bu foncé rek Yàlla mën na ca def sutura ak kartanam, moom Yàlla mi dara tëwut, incha allahu taala, bu soobee Yàlla. Bu ko defee sarax yi nga xam ne war na ko def mooy dugub wala mboq wala ceeb wala sànqal. Mais nag bu boobaa bu koy def dafay jël, ma xool, 70 plus 9 plus 1 plus 200, loolu lay déchiffrer, mu génne kilo yu toll noonu. Su fekkee kilo yooyu dafay bëri, mu dal di def ko benn chiffre, comme par exemple mu fexe ba mu nekk 1 wala mu nekk 2 wala mu nekk 3 wala 4, 5, 6, 7 ba 9, mu jël lu toll noonu ci kilo di ko génne, di ko baax, dina baax. Donc li gën ci ñim ko war a jox, bu nekkente ne jigéen wérut baax na ci moom, dina ko arranger lool. Sinon bu amul jigéen wérut, mu xool ñoo xam ne tollooguñ ci am bàkkaar, mu jox leen ko, c'est-à-dire ku majeuragul ci l'islam. Loolu nag mooy moins de 18 ans peut-être ci niñ koy jàngalee ci téere yi, malgré am na ñu wax lu wuteeg loolu. Bu ko defee étoile bi dimanche 9 heures lay génn, après 9 heures 16 heures. Lundi bi 1 heure benn yoon boobu lay génn. Mardi 10 heures après 10 heures 17 heures. Mercredi 7 heures après 7 heures 14 heures. Jeudi mooy stop incha allah 11 heures après 11 heures 18 heures. Vendredi bu soobee Yàlla 8 heures après 8 heures 3 heures. Samedi 12 heures benn yoon boobu lay génn. Donc bu ko defee mën na yem foofu, mën nañu yem foofu, ñaan Yàlla, mën nañ yem foofu, ñaan Yàlla mu dolli jàmm ak salaam incha allahu taala. Ba beneen yoon, ñàkkut su ma génnee fi ñu nekk buñ gën a féex ñu gën a ñëw ci ay yeneen i kii incha allah, parce que actuellement nii maa ngi Dakar, xam naa ba vendredi laay delluwaat village ak Diourbel incha allah.